Information yi évolué na wala li nga gis ci kaaraange doy na xel.
Waaw, xam nga ñi nekk ca Fuuta moom, defe ne Fuuta seen titre foncier la, ñoom seen rôle lañ ne mooy li mu wax, population attaqué wul Ousmane Sonko. Ay des gens aigris, ay mécontents ñoo xam ne ragal a dem kaso, foog ñu dem assemblée pour am immunité, ay Farba Ngom ak ñeneen ak ñeneen ñooy attaqué Ousmane Sonko. Mais dama lay wax ne sax, gis nga, Ousmane Sonko waxal na ko boppam, te gis nga li xewoon ba ñu attaqué cortège yu Pastef. Am na samay boy yu dëkk Kër Massar yu ma si jokkool, booy ñu ne ma: grand, ñun riposté wuñu parce que bu ñu riposté woon deret tuuru te pro noonu lañ ma ko ñu ne ma pro bëggul deret tuuru, pro bëggul ku dee si campagne. Mais yow, vous imaginez ñu ne la attaqué nañ convoi Ousmane Sonko te dara xewul. Est-ce que logique mbooloo mi topp Ousmane Sonko ñu ne la ay nit attaqué nañ ko? Maanaam ñoom ñu ne tekk. Kon c'est-à-dire ñooñu pour man xam nañu seen doole ba pare toog jàpp seen njàmbur. Te gis nga cortège yu Ousmane Sonko, je le dis ici haut et fort. Xaw ma Fuuta, xaw ma Dagana, xaw ma Noor, mais Farba Ngom bu ko yeboo ay mbokkam waxe moom li ma la wax nii, na nga ko dagg, àdduna bi ñëpp gis ko. Benn yoon la ñuy attaqué cortège boobu, dootul ñaar, dootul ñett.
Ndax la?
Ah, Ousmane Sonko waxal na ko boppam. Pastef que duñu ñuy attaqué, c'est-à-dire ñoom bi ñuy ne ci opposition la ñu amoon fit taxaw jàmmaarloog ennemi bu farouche bu bëri doole ñu koy woowee Macky Sall. Yow ku résister Macky Sall dans ce pays ak moyens yi Macky Sall disposé yëpp, Macky Sall amoon ay généraux am, ay commissaire am, ay colonel am, Antoine Félix Diome am ay nervi yoo xam ne Diome am ay nervi yoo xam ne moo leen doon commandé directement. Jérôme Bangadji bi, xam nga lan moo doon métier ci manifestation yi? Antoine Diome, benn commissaire commandé wu ko de, Antoine Félix Diome moo ko doon commandé directement, kenn mënul woon ci moom dara. Mooy dem jàpp ay boy manifestant, xool commissariat bu mu leen di yóbbu, mu yóbbu leen foofu. Ñooñu ay Jérôme Bangadji ñu bëree bëri lañ woon, ñu jàkkaarloo ak ce régime là. Mais booy passif dañu xeex ba feeñ télé, am fit. Man dama doon waxtaan ak benn boy, maa ngi koy laajte sax ku dëkk Kër Massar ku mu ci mën a dimbali boo ko retrouvé, ñu koy wax Aliou Badji, mi ngi dëkk Kër Massar, dafa exilé woon Mali. Aliou Badji. Dañ daan waxtaan lu bëree bëri, boy bi di ma mi ma, mais boy bi buñ mësaan jàpp Ousmane Sonko, boy bi du añ, day jooy. Boy bi àddunaam day tukki. Si laa xam ne Ousmane Sonko bi noo neexul ba neex, mais am na ñu ko bëgg. Boy bi ñun buñ ko daan jàpp, ñun dañuy am problème, ñun ñu exilé wu ak moom dañ koy calmer. Boy bi du lekk du naan, day jooy suba ba ngoon. Ñooñu li leen Ousmane Sonko jaral démb ak bërka démb, mi ngi leen koy gën a jaral tey. Xam nga yow boo xeexee Ousmane Sonko démb, nga xam ne position d'opposant la nekkoon. Ousmane Sonko duggul kaso di jooy comme Bougane Gueye Dany de ak ay Cheikh Yérim de. Xam nga Bougane def na conférence de presse am, doo ko dégg mukk mu ne jooy naa si kaso bi. Jamais au plus grand jamais du ko wax.
Yow la wóor ni jooy na.
Dama ne du ko wax.
Waaw, mais bu ko deful nu mu koy waxee?
Dama ne du ko wax. Xam nga xam nga Bougane tëddul kaso.
Bu ko deful nu mu koy waxee?
Bougane pennu jinax la tëdd, pennu jinax. Ousmane Sonko daf ko non, defal ndànk.
Loolu mooy jargon bi, Noonu lañ koy tuddee, penu jinax.
Si suñu jargon.
Waaw.
Mooy pennu jinax la bi bu Bougane.
12 fan.
Asalaamaaleykum. Yooyu boo duggee kaso sax, détenu yi boo moytuwul ñu toroxal la. Boo fa jooyee ñu ne la ee noppil, man tëdd naa 5 ans, tëdd naa 4 ans, may ñu suñ jàmm. Bougane dañ ko doon, dafa sonn boog, dañ ko doon xam naa ak ndeysaan, yàlla na Yàlla yërëm jabaram, sama xarit bi, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Yi ko jàpp dañ ko yërëmoon rek pour mu noppala ko 12 fan. Bougane da doon noppala ko rek, tëddul kaso de. Bougane duggul kaso.
Waaye
Man li ma la lu ma xam laa lay wax. Bougane passage bu ndaw, xoola penu jinax la tëdd. Ousmane Sonko daf ko tëdd. Bassirou Diomaye Faye daanaka def na un an ci kaso bi. Falilou Keita daanaka def na un an. Ñooñu dañ ko tëdd dignement, kenn déggul ñu ne jooy nañ. Def face nag à ce régime. Ousmane Sonko, Macky Sall def na ay tentative d'assassinat lu bëri pour ñu jël bakkanu Ousmane Sonko. Wax naa ko fii, wane naa preuve yi, kenn du ko weddi. Mystique nañ lu ne def nañ ko ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko def face à Macky Sall ba Yàlla tey jii mu may ko nguur gi.
Mooy sa nag ya.
May ma mu may ko nguur gi ci anam. Man li ma wax dama ko assumer, te ku ko mën dindi dindi ko, ku ko mën a weddi weddi ko, ku gëm xayrun, ku gëmul xayrun. Man je ne cherche pas à me justifier. Man ay information laa am.
Sama xel ci ñëw rek ndax xam ci doon wax.
Am xool Man ay information laay am yu tàng jër. Boo xoolee man depuis ma defaat retour fii, dootuma sax wax lépp, du ma xam lépp wax lépp, parce que je donne trop d'informations. Mais li ma wax laa la wax, sénégalais yi bu ñu ko toppee dañ koy gis. Macky Sall a usé de tous ses moyens sataniques laa wax, moom ak jabaram, pour Ousmane Sonko dee, dootul exister politiquement. Yàlla ne leen loolu mënta nekk. Xam nga Moussa, boo jàngee histoire am rek, da ngay xam ne Yàlla rek moom moo fi nekk.
Waaw. Keroog am na loo ñu fi may, waaw.
Léegi tey ji Ousmane Sonko boobu jàkkaarloo Antoine Félix Diome, jàkkaarloo ak général Moussa Fall, jàkkaarloo ak ay nervi.
Jàkkaarloo cumukaayu Macky Sall, seetkatu Macky Sall yi, njibarkatu Macky Sall yi. Macky Sall a usé de tous ses moyens laa la wax, te si anam bi mu gën a soxore, bi mu gën a méttee la ko pratiquer ci Ousmane Sonko ba 100 et quelques personnes dee ci. Ñaata booy ñoo exilé? Ñaata gendarme lañ dàq gendarmerie te ma xam leen? Ñaata policier lañ dàq police? Kaso yi ni mu feese historiquement, kaso yi mësuñu ko feese. Ba kooku le peuple bi nga xam ne moom moo souverain, moom moo yore dëgg, mu nekk nit ñi topp Ousmane. Ñun dofuñu, ñu topp Ousmane Sonko dofuñu, amewuñu ay rab. Ousmane Sonko, gis naa ay intellectuels de haut niveau de la diaspora, des intellectuels de haut niveau fii ci réew mi, ay étudiants, des têtes pensantes, nit ñu bëgg lu baax, ñoo xam ne mandiwuñu, duñu ay lay sàngara, tuxuñu bon, dañu ànd ak seen xel. Buñ defee ne Ousmane Sonko ay mbaama ko topp wala ay golo de, ay nit ñu ànd ak seen xel, des gens réfléchis, ñoo xam ne dañu gis dëgg, nangu dëgg gi, ànd ko, ànd ci ak moom. Te bi ñuy ànd ak moom, dëgg la ñu ànd ak moom. Bés bu ñu demee, am nañ fulla ak fayda joo xam ne bés bu ñu demee ba li ñu toppee Ousmane Sonko, li ñu ko gëmee gisatuñ ko ci moom, dañ naan ko fi ñukk, xooli leneen. Fulla ak fayda weesuwul lool de, mais nag ba preuve du contraire. Kon lim ñu wan nii, ñun moom lañ ko jàppe, moom lañ ko téye, moom la ko askanu Sénégal gëmee. Askan bi mooy voté, mooy voté assemblée, askan bi mooy tabb président, te askan boobu ñoo def président Bassirou Diomaye Faye président de la République. Askan boobu ñoo koy joxaat assemblée nationale. À plus forte raison nit ñooñu tey nekk aux affaires, qui ose s'attaquer à ces gens ñooñu nga xam ne démb dañu nekkoon ci position de faiblesse?
Oui, mais dañ leen challenge.
Tey jii ñu am force.
Pas attaqué.
Kooku mooy da ngay xaru.
Non, pas attaqué.
Et que xoola, bu fi kenn ñëw.
Pas attaqué, mais challenge leen. Ci li ñuy teg.
Ousmane Sonko bu demee Fuuta ba Farba Ngom ak ay nervis naan da koy song, lu fa xew. buñ taxaw ci média yi naan dañuy Non, dama am ay information de source sûre ne nee nañu ñi ngi xaar Ousmane Sonko pied ferme.
Lu tax nga bëgg a tudd ñooñu? Lu tax nga tudd ñooñu?
Foofu nee nañ Macky Sall moo ko moom. Macky Sall, ndax bi Yàlla di tabax Sénégal, ndax daf ko tàgg woon moom Macky Sall?
D'accord, Macky Sall moomu sax.
Macky Sall domaine national la am.
Domaine.
Domaine national la am.
Waaw, mooy yi nga fi waxoon démb ak Barki démb, waaw, moom ak soxnaam.
amul titre foncier.
Macky Sall moom nga xamante ni wax na ni ñëwam nekkul à l'ordre du jour. Bis bu waree am, moom ci boppam dina wax kañ lay ñëw. Yaa ngi sànq ci revue des titres bi ab journal di laaj li nga xam moo aju ci moom bu waree wate naka lay demee. Pour yow, laaj bu légitime la.
Ah, man de, sincèrement, je cherchais à savoir fan la ñu teg loolu, parce que gars yi nee nañu Macky Sall ba nul voté. Loolu nag jaaxal na ma lool, parce que wala Ibrahima daam loo ci xam. Macky Sall moo ko war a tere voté?
Macky Sall. Macky Sall
Wala daa changé gul kii lieu de vote.
Macky Sall daal, xam naa ne moom.
Ah, parce que ñu koy wax dafa mel ni corrélation boobu lañ bëggee.
Historiquement Historiquement parlant, moom mooy nekk premier président bu nekk tête de liste bëgg a voté te doo voté. Macky Sall nii dina xoole.
Parce que lieu de vote am
Dama de la gis nga Macky, gis nga Yàlla gis nga Sëñ bi.
Révision amul. Élection anticipée La, waaw.
Ousmane. Yàllay tey jii, xale bu góor la boo xam ne dafa wàcc di ko defante ak nit ñi. Macky Sall, balaa juste Sénégal di def liggéeyam, Yàlla mi ngi koy won diisaay loxoom. Macky Sall dina misère ba xëy feebar, ndax saa bu xoolee réseaux sociaux yi, seetaan Ibrahima Sall, seetaan Akhenaton, seetaan Guigui, seetaan Wawa, seetaan patriote yi, xool mbooloo mu Ousmane Sonko mi, xam nga fu ñu demee ba Pape xaw ma nan Ndour nan.